Man li ma xalaat ci loolu, c'est très simple. Xam nga, Sénégal, malheureusement, dans ce pays, on est spécialiste en tout. Lu xew rek, ku ne wan ci xereñ goo xam ni et cetera. Te dafa am loo xam ne aussi, surtout li xew ak accusation bi nga xam ne moom la ñu toppee Ousmane Sonko, ay la yéwén nag, ku dul Ousmane Sonko ak ndaw soosu ak Yàlla bi ñu bind xama ci dara. Dañoo xamante dëgg quoi. Keneen ku ci wax dara, da ngaa wax li la neex rek. Waaw, da ngaa wax li nga xalaat rek. Mais nag aaya ji Alxuraan ne wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit, il faut aussi ngay seede loo xam. Tu comprends? Nit ñi war nañu am maandu teg aussi, toog nag déglu, xool ki nga xam ni mooy àtte. Comme yëf yi mi ngi ci loxoom, mu jéem a xool ba xam nu mu ci.
Dégg na ñëpp fi ñu toll nii nañ bàyyi yoon doxal.
Man daal man loolu laa gis quoi, parce que aussi wax ji ak interprétation bi aussi dafa bari, te ñi ciy wax ñëpp it nag xamuñu ci dara moom. Man jàpp naa ne ku dul Yàlla ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko noo xamoo ci dara, wala boog loo ci xam rek dañ la ko wax. Il faut dire la vérité. Te niñ la ko waxee, est-ce que liñ la wax moo conforme ak li am? Loolu aussi beneen affaire la. Nit ñi faaw dossier boobu ñu xaw cee doxal tuuti maandute, sama gis-gis.